Passion dong moo tax ma dugg ci, du leneen.
Ah ok, sa passion la quoi.
Bien sûr.
Mais sa musique beeg sa jàng bi mooy loolu, et puis gars yi li ñuy wax jéena ba nii ak sa moolaay, parce que duñ ko fàtte, ci la bokk. Waaw, mooy loolu, du lay yàqal sa jàng.
Non, mën nga allier étude ak loo mënti def ci àdduna, parce que yow yaa ngi ni tey soo jógee ci lii di nga nekk ci leneen.
Kan man?
Je sais pas.
Kan moo la wax loolu? Est-ce que amul la dal yow? Acca rek, continue.
Carrière bokk na sama plan pour def ay featuring ak yeneen ak yeneen.
Lii la ñuy wax ne woote Yàlla gën gu nit. Koo defal featuring ngay wër.
Waaw.
Mais maa ngi nii. Fekkee man mii nii, man mii ngay gis nii, mën naa lépp. Nag doomu ñaani laa de, du ma bàyyi dara, talent kese laa talent. May ma benn ma xool.
Sunu ni Yàllay dogal, du ma sa sonn te doo jaaxle. Lu mënti xew yow du la jaaxal, te ñi la yàkkal de leen faale. Nattu du wees te léegi li des mooy nga ànd ak fulla ñafe sa life. Fii loo fi gis xamal ni bés dina.
Neexul ba neexul nag, ku am talent nga, dangaa mën. Billaahi wallaahi wal kitaab bi, dangaa mën. Non, man dama xamul ñi la yor lu ñuy font di tof tof lu booy bu am talent nii, rafetee nii, jongomaa nii, ñu lay foye. Non, ça se voit que ne am nga talent quoi.
Merci.
Jëlal lëmbal bi may lëmbal, du ma ko lëmbalee jeeg bu ndaw. Lànk naa, bañ naa, su ma ko defee dama neex. Jeena ba am far di ma ko nëbb, amaat far di ma ko nëbb, maa doon ngalax di ko jox, dootuma ngalax di ko jox, maa bañ. Loo gis?
Yow mii am nga talent de.
Kaar kaar kaar, macha Allah, kaar macha Allah. Bul ma catu, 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 bugguma loolu. Am naa talent de. Gisoo ne man ak yow mën nañoo def affaire.
Bien sûr.
Lan la? Dafa mel ni commencé naa yëngal sa cuukeel gi de. Ay barbe de, ni nga xoolee nii mel ni cëpp nga de yow.
Noonu la demee.
Oh.
Yaa ngi en couple?
Kan moo nekk en couple, man?
Je sais pas.
Man gëj naa nekk en couple depuis Ruscarita ak Marima, jamonoy Ruscarita ak Marima boobu laa gëj a nekk couple. Hay la ilaha illallah. VIP célibataire ngay waxal nii, VIP célibataire mooy man, number one. Faalewuma loolu. Yow kay dénk ma xol bi rek ma téye ko.
Dafa sensible.
Lenn lu may ragal, jox ma ko rek ma téye ko, attan naa ko.
Amul problème.
Lu may la cëpp nga.
Waaw.
Ah, kon man tey mun naa assurer ne da am naa gel.
Bien sûr.
Non, astafurlah.
S'il te plaît.
Amul congé, waaw, amul congé la doon, parce que xam naa ne boo defee ak man 2 mois da nga may bàyyi.
Maa ngi lay bisu bu baax a
Est-ce que yow yaa ngi bàyyi sa xel ñi nga xam ne tout le temps ñoo ngi reyante ngir yow, bëgg la te Yàlla tax, mooy la yaa ngi bàyyi xel tout le temps si ñooñu?
Bien sûr. Man xam naa. Di jéggalu nag ñi ma bëgg.
Ah, c'est normal tamit nga jégalu leen, parce que tamit bëgg bëgg moom yëg a koy fay, te ñoom bëgg nañ la, te war nga bàyyi xel lépp looy mënti def, bàyyi sa fans, am na ñoo xam ne bëgg nañ la, nga bàyyi si ñoom.